Ci jom, moo ko dooleel ci ngor, te lépp moom ñoom ñaar ñoo ko ànd. Ñun au dernier moment la ñuy ñëw parce que dëkk ñoo moom. Li ñuy mën may jël suñu téléphone noo ko waxtaan ak moom, li ñuy mën mu bëgg a dem ñu jóg ànd ak moom.
Boo ko daan woo, loo ko daan wax Exactement.
Non, man nag amoon naa yërmande ci moom, yërmande boo xam ne su ma ko mosoon woo, benn kàddu dong laa koy dénk, mooy na nga xam ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Loolu dong laa ko mos a dénk. Billaahi, koro bi ñu jàkkaarloo tribunal bi mu ñëwee, ma jël saagam, baat boobu laa ko dénkaat, dem toog. Ndeye Khady, maanaam ma ne ko bul xool mbooloo mi, bul xool sénégalais yi lay déglu, Yàlla ngay xool sa diggante ak fii nga jëm, te man gëm naa ne Yàlla mu ngi ànd ak yow te dina la jàppale. Loolu laa ko wax, dem toog, te ba tey loolu laa ko mos a wax. Man musuma bëgg sax ñuy toog di waxtaan di expliquer ci biir détails yi xew yëpp, musuma ko bëgg ak moom.
Très bien.
Parce que non seulement yërmande bi ma amoon ci moom, tolluwaay bi xamoon naa méttiwaay bi. Moo tax baat boobu rek laa ko mos a dénk. Fu mu toog ma ne ko Yàlla mi ngi ànd ak yow, te na nga gëm ne Yàlla mu ngi ànd ak yow. Te loolu lañ ci gis, Yàlla moom moo ànd ak moom, parce que Yàlla moo bëgg dëgg, moom moo ñu sàkk pour ñuy dox ci dëgg, di wax dëgg. Kon su amee position yu mel noonu, li ñu mën a gëm mooy Yàlla mi ngi ànd ak moom. Te loolu moo feeñ tey.
Oui, alors feneen fi ma bëgg a taxawee itam moom mooy ñu ngi ci bien avant lii di am, parce que ñu bari ñu ngi doon wax complot la. Bu Ndeye Khady, bu ñu ko daan convoqué pour mu wuy ji, yéen par exemple yow Faala.
Faafa.
Faafa. Parce que yéen ñaar lay tudd tout le temps. Naka ngeen daan taxawee, naka ngeen ko daan waajalee?
Non.
Ak naka ngeen ko daan dundee itam ni réew mi toll, ñu naan am Ndeye Khady Ndiaye indi diw mu war a wuy ji?
Xam nga, waajal bi yëpp ñun duñ ci def sax lu bari. Parce que bu fekkoon ne loo xam ne ay plan moo ko lal, moom li muy wax du dëgg. Di nga am problème mu naka lay demee, naka lay dikkee. Mais nit loo dund nga koy nettali, jarul ñu lay waajal.
Très bien.
Loo xamante ni tey yow yaa ko dund sa biir kër, yow yaa fekkee li xew, pour que nga dem nettali li xew, loolu jarul ñu lay waajal. Waajal gi yëpp mooy ñaanal ko Yàlla. Ñaan Yàlla gi mooy dëgg gi mu nekk mu continuer di ci dëgër.
Très bien.
Message boobu képp lañ ko doon jox ñun ñëpp. Parce que lii ci côté Ndeye Khady amul dara lu ñuy préparer psychologique yu nit ki pour que boo yeggee waxal lii wala waxal laa, déedéet. Histoire moo am, yow nga fekkee di témoin, boo ñëwee li ngay wax mooy lii moo xew rek.
Mais ci jamono yooyu am na ci benn état bu mu toll woon quand même. Oui, état bu mu toll woon, nga di ko gis sa sœur ci moment yooyu noonu ngay dégg, boo jàppee télé bi ñu naan Ndeye Khady Ndiaye, nga dem ci rajo bi ñu naan Ndeye Khady Ndiaye, nga dugg ci réseaux sociaux yi, tout le temps ngay dégg turam, mu am ci benn état bu mu toll, amoon nga ñeewantal ci moom quand même.
Trop.
Oui.
Amoon naa ñeewantal ci moom trop, mais li ma mën a wax, ñun moment boobu état fort bi ñu gis ci Ndeye Khady, man mii di wax yow. Xam nga Daf ma jaaxal.
Daf ma jaaxal.
Xam nga man maa ngi lay wax ne la li ma ko doon wax mooy àndal ak Yàlla. Mais man li ma gëm mooy moom courage bu mu amoon, man sama bopp dama doon toog may imaginer lii lan moo ko waral.
Très bien.
Mais après da ngay xam ne dëgg rek moo am solo. Ndeye Khady lu mu réussir ci procès bi ci wax dëgg, wallaahi bu doon ay fen du ko mën. Bu fekkoon ne du dëgg du ko mën, parce que bu doon du dëgg obligatoirement day juum. Mënul nekk parce que ku nekk da ngay analyser comme sa bopp. Man tey su ma bëggoon a toog fii bëgg a waxtaan ak yéen di wax loo xamante ni du lu ma gëm wala di wax loo xamante ni du dëgg, ça m'assure que bu ma génnee wàcc soo leen ma woowaatee, bu ma bëggee toog fii waxaat, dinaa wax contrairement ak li ma njëkkoon Dinaa juum.
Di nga juum, di nga juum, oui.
Parce que nit moo mel noonu. Mais nit ak lu mu dund mënu ko fàtte. Moo tax toujours position bu mu amoon la continuer di am. Parce que daf ko dund. Ndey dafa dund ay métit yu bari ci projet bi. Yoo xamante ni tey lim mën a wax rek lay wax, mais mënul wax lépp. Waaw.
Am na leneen lu ne ci ginnaaw lu gën a metti.
Yàlla seede na ne am na lu gën a métti que lu mu dund te waxu ko.
Oui, très bien. Am na lu mu ci jot a dund, am na lu mu ci jot a expliquer itam, moom mooy ci wàllu menace. Mi ngi koy expliquer ba mu ànd ak boroom këram di dem ci oto bi ñi ko dab. Oui, mën nga ci dikkaat?
Waaw, xam nga loolu ñun biñ koy dab exact que nekkuñu ak moom. Mais bi muy dem boobu mi ngi doon dem su village bi ñuy wax Boowee.
Boowee.
Mooy nga xamante ni foofu la juddoo.
Très bien.
Ci lañ ko dabee, li ci xew expliqué na ko Sénégal yëpp di dégg. Bu mu yeggee ba Boowee, fexe nañ ba Jotante ak moom téléphone, mais tiitaange wala jaaxle taxoon na munu woon sax wax téléphone. Voyage boobu mun naa ne la dem na ba ñibbi si waxu la kenn. Ba mu yeggee la dugg néegu yaayam mu tëdd, ànd ak jaaxle trop. Donc mais am nañ information que ne loolu lu wér la. Te lu am la. Nekkul loo xam ne daf koy wax nii parce que dafa bëgg nit ñi di ko yërëm wala dafay victimiser wu. Non, non, wallahi lu am la. Te lu métti la trop parce que moment boobu noonu tey wér-gi-yaram taxu koo demee woon noonu. Parce que nga jugee ci comme li ko daloon ci wàllu ëmbam boobu nga xam ne dafa yàqu woon muy seex yi. Nga nekk ci coono faju, nekk ci coono ñu lay woo yaa ngi wuy ji, nga wëlbatiku tiitaange bu mel noonu dalaat la ci jigéen. Loolu foog mu métti ci yow, loolu foog mu def ay jeexantal ci sa wér-gi-yaram. Mu nekkoon lu métti mais lu dëggu, lu dëggu ñu koj ko te li mu ni ma ko waxee noonu la demee.
Noonu la demee.
Te ni ma ko waxee noonu la demee. Pour que confirmer lu mel noonu sax, man mi wax ak yow, Ndeye Khady ak suñu dëkk, booy dem suñu seen dëkk, suñu dëkk ngay jot door a dem seen dëkk. Mais ñun nit ay nit jógee nañ fii nii déplacé ak seen oto, war seen oto, départ dem ba yegg di dugg ci village yooyu di leen laaj.
Di leen laaj.
Ngir rien que bu ñu gisee koo xamante ni tey mun nañ fexe ba corrompre ko pour convaincre ko, enregistrer ko mu wax ci loo xamante ni lu négatif la pour Ndeye Khady, mais mënuñu ko am. Mënuñu ko am. Kon nga gis ne gars yi nga xam ne ñoom la ko seexaloon yëf yi fi mu leen toll woon. Yow boo nekkul si biir doo xam.
Très bien.
Voilà.
Boo nekkul ci biir doo ko xam.
Boo nekkul si biir mënoo ko xam. Foog nga am loo ci xam pour que liñ lay wax nga mën ko gëm.
Très bien.
Man yaakaaruma woon ni si àdduna politique jar na lii. Wallaahi ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Donc doon dégg politique ñuy wax ay luy xew si politique, ay mbir yoo xamante ni, mais jàpp ma ne soxor gi ñu ci wane ñoom ak jëf yi ñu ci jëf teg ko ci kawam, métit boobu man mënu ma woon xalaat ne nit mën na ko jël di ko teg ci kaw jigéen. Mosuma ko mën a gëm, mais nag ñoo ko dund, moo tax ñu toog sañ koo wax. Parce que
Demoo ba benn moment nga bëgg xaddi naan lii lu ko fi jar?
Non.
Oui.
Non, xaddi moom musul nekk suñu xalaat.
Musul nekk ci yéen.
Waaw, parce que bu dul dara, bu dul li ñu bokk ak Ndeye Khady, ñun ay politiciens lañ te combattant lañ. Ñun bokk nañ ci premier militant Pastef ci département Nioro depuis 2016 2017. Donc du li mu bokk ak moom, mais courage politique bi tamit daf ñu doon animé. Parce que gëm nañ lii ñu tiim lan la, te xam nañ lan mooy politique, te xam nañ ni lii ay mbiru caaxaan la, mbiru politique la. Moo tax au delà liñ bokk ak Ndeye Khady à côté, dañ doon gën a am courage parce que xam nañ ne combat fi sabilillah lañ nekk. Voilà.
D'accord. Alors am na beneen question boo xam ne itam dafay dikk ci man tout le temps, moom mi ngi ko doon wax. Ci ni mu tàmbalee, ni mu ko doon jàppale ba war dikk ci seen diggante ñoom ñaar di Adji Raby Sarr, li ci jot a xew ba tey liy xew. Oui, mën nga ci dikkaat.
Non.
Mos ngeen toggee ñaar mu lay wax waxu Adji Sarr?
Non, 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 non. Non, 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 non. Xam nga ñun Ndeye Khady.